Nga porte plainte. C'est ta personne bi nag mooy justifié wu que mu ne non non non, lii laa ci jublu wala nangam ak nangam, mën na la cee condamné. Affaire Abdou Nguer bi nag aussi, il faut que gars yi aussi def attention. Même ci jamonoy Macky Sall wala jamonoy Ablaye Wade, j'ai senti que ne parfois gars yi dañuy làqatu ci yëpp nag, ci côté yëpp. Làqatu ci affaire mooy nit ki am na problème, ñu ne ah, ki yéene woon nañ ko nangam, nañ ci profité. Loolu mooy indi parfois nga gis benn dossier ñu gaawoon ko, benn yeex, benn kii. Yooyu nag il faut ñu koy moytu, parce que nit ñi perception bi, maanaam ñu ci bari, même bu nit ko juumee sax, dañuy dem jàppale ji ko, parce que dañ naan ah, diw de li mu wax a tax ñu def ko.
Am mais Abdou.
Attention, il faut faire très
Est-ce que xam nga ne citation directe bi duggoon na avant Abdou Nguer di am ay Non, en fait dama la bëgg a rappel maanaam histoire bi, daanaka war na 3 ou 4 mois, war na 3 mois je pense.
Bon, yow.
Même l'enseignant, son frère là, Mamadou Gassama, frère am Ibrahima Gassama, su ma juumul, jotoon na ñëw fii si plateau bi expliquer à peu près. Ñoom bii ñu jàppee ne Abdou Nguer daf leen diffamé, woote woon nañ ko téléphone pour au moins mu dem jégalu ci média bi ci par rapport li mu wax, parce que Abdou Nguer dafa waxoon ni grand prix le chef de l'État bi ñu doon jox ñi nga xamante ni enseignants yi, moom mi nga xamante ni moom mooy Mamadou Gassama waru ci woon am. Maanaam dafa génn ci système bi, mais Abdou Nguer thèse yooyu la joxe woon.
Nee na génnoon na ci.
Waaw, génnoon na ci système.
Waaw, léegi nag mais c'est à lui.
Waaw, léegi nag loolu bu fekkee nit ki dafa jàpp na nga ko diffamé.
Waaw, léegi Xam nga
bu la yóbbee si yoon. Pourquoi nga bëgg a contextualiser, jàpp ni ñii ñoo profité ci occasion alors que coow li daté na da y a de cela 2 ou 3 mois.
Non, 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 mais Boo ma dégloo, c'est très C'est très important aussi.
Exemple laa la jox.
Pourquoi aussi que Abdou Nguer am problème ba pare aussi loolu noonu booba yàgg, après mbir mi ñëw nii.
Mais loolu yoon nañ ko laaj.
Non, c'est important.
Tribunal nañ koy laaj.
Non, j'ai dit non, vous n'avez pas compris ce que j'ai dit. Dama ne leen, dans la perception des gens, mën nañ ne mais attends, Lu tax mbir moomu amoon booba noonu, lu tax mbir mi déclenché wuñ ko?
Dañ ko ñëw bu gën a chargé.
Lu tax bii mbir mi am, bii mbir mi lu amoon la, xam naa li ma wax. Lu tax booba ba mu amee amuloon suite, ba tey mu commencé am suite? On peut se poser ces interrogations par rapport à ça. On peut avoir une orientation, une explication par rapport à ça. Maintenant, li am solo rek mooy bu fekkee moom wax na loolu, mu dem ci yoon, ñu laaj ko ne ko yow loo bëgg a wax ci ne moom génn na ci système bi, te waxul ne kii dafa violé nit wala dañ ko condamné, mu yem ci ne génnoon na ci système bi rek te expliqué wu ko, tuddul lan la. Su fekkoon da koo tudd ci émission, ça aurait été aussi bu boobaa lay gën a boobaa la laane mën na tomber sous le coup de la loi, ñu ne ah, yow kat yaa tuumaal kii nangam. Mais bu yemee ci loolu rek, wax loo xam ne da ko junj nii te àggalu ko, juge bi loo nommé wul du ko nommé après juge bi, parce que loi aussi li nga xam ne nommé woo ko du ko nommé wul. Donte cim xel sax mën nga ne ah, kii kat li mu wax nii, ah, est-ce que nuruwul lii, est-ce que nuruwul lii, juge su la àtte ci est-ce que nuruwul lii, est-ce que nuruwul lii, parce que loi pénale, c'est une loi boo xam ne bu lay condamné, da lay condamné sur la base des choses claires, des infractions bien définies auparavant, des textes qui existent auparavant. Ci loolu la mën a condamné. Donte mën na ne ah, kii de dafa bëggoon a jaxase xelu nit ñi. Est-ce que juge bi aussi, il ne va pas raisonner comme ça, parce que juge bi ci texte lay sukkandiku. Xam nga tey boo ne woon waa ji kat dañ ko condamné woon, juge bi la ana condamnation, amoo condamnation, ah kon da nga bëgg a dafa violé woon nit, ñu ne ana viol bi nangam ak nangam. Waaye su fekkee da nga yem ci waa ji kat génnoon na ci nangam wala waruñu woon ko def nangam rek, loolu juge mën ci sukkandiku pour condamner.
D'accord. Serigne, ndax nga gisee mbir mi?
Waaw, xam nga mbiru Abdou Nguer déjà mi ngi ci loxo yoon moom. Waaw, xam nga nit nag bu nekkee ci loxo yoon, doo ko yéene lu diis gën a tegu ci kawam.
Ci kanam.
Waaye li ma si wax rek mooy, xam nga enseignant boobu ñuy wax, enseignant bi, man jour bi nga xamante ni kii nañ leen, tabb nañ leen, nominé nañ leen, def nañ leen ay lauréat, jour boobu man gis naa ko l'Observateur, gis ni effectivement procédure bi procédure la boo xamante ni ça date depuis très longtemps, sous le magistère du président Macky Sall. Kon enseignant boobu recruté wuñ ko.
Nomination yi tegoon nañ ko si table ba pare.
Lépp Procédure bi yëpp jàlloon na. Procédure bi lépp jàlloon na. Kon du nomination wala prix boo xamante ni dañ ko jox sukkandiku ci politique wala jël ay nit pour neexal leen wala nangam ak nangam. Kon bu doon loolu la, le président Macky Sall moom moo ko def, ndax procédure bi enclenché nañ ko. Te procédure bi biñ koy tàmbali, enseignant boobu enseignant la boo xamante ni mi ngi woon ci biir classe yi di jàngale, di joxe ay cours, te ay seede yu rafet yoo xam ne ay nawleem ak i nangam teg ko ci kiyoom, tax ba mu gañe, ba mu bokk ci ñi nga xamante ni aujourd'hui ñoo doon lauréat yooyu. Maintenant nag À la Sen TV, j'ai vu Abdou Nguer poser des interrogations par rapport ak waa ji nangam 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 extra. Maintenant nag, le gars, le monsieur là que je respecte beaucoup, Ibrahima Gassama, gis na ni Abdou Nguer dafa yëkkati ay kaddu pour déshonorer ko, pour waxal wax ko loo xamante ni moom jàpp na ni li mu wax du dëgg.
Ibrahima Gassama.
Envoyé na ko une sommation interpellative. Sommation bi mu ko envoyé, ñaari mbir la woon: li nga wax yaa ko wax wala waxuloo ko, man maa ko wax, dégg ana fan nga ko teg, waxuma ko, demal nga excuser wu publiquement direct fa nga ko waxee woon. Yooyu yëpp nag, bu fekkee amul, xamal ni conséquence directe yi mooy citation directe, nga dem comparaître devant le tribunal. Et que jàpp naa ni aujourd'hui nous sommes dans un état de droit, dans un état normal. Su fekkee nit jàpp na ni da nga ko waxal loo xamante ni tegul fenn, du dëgg, du yoon, da lay yóbbu si yoon. Yoon nag bu ñu demee moom mooy def ay enquête, parce que mbir mi jaratul ay enquête, parce que citation directe la. Da ngay comparaître nga wax. Bu fekkee li nga wax nag da nga ko wax te teguloo ko fenn, yoon dina ko àtte. Donc kon jàpp naa ne aujourd'hui mbiru yoon la. Ki nga xamante ni jàpp na ni moom dañ ko offensé, dañu yàq réputation wam par rapport à des interpellations, à des interrogations qui ont été posées par Abdou Nguer, jàpp naa ni bu ñu yeggee sa loolu, yoon dana ko àtte. Donc nag dossier bi aussi, pour le dire à Abdourahmane, c'est un dossier qui ne date pas d'aujourd'hui. Dossier la boo xamante ni jàpp naa ni sax moo jëkk jafe-jafe yi Abdou Karim Abdou Nguer nekk. Kon dossier la boo xamante ni yàgg na, parce que man bi mu déggee ni enseignant bi dafay def plainte booba, mosuñu woon xalaat ni Abdou Nguer lii dina ko fekk ci kaso bi. Voilà.
Voilà, donte nag genre Abdou Khadri ñoom ña nga njort ñi ñenn ñi mën nañ xalaat ni dafa am leneen lu ci laxasoog yooyu, ndax contexte bu mu ñëwaatee, ndax dañ ci bëgg a chargé Abdou Nguer am déet. Anta la si mënti am, le 28 moom moo nekk audience bi foofu ca tribunal bu Ndakaaru. Xam naa bu ñu fekkee am nañu temps si diggante bi également, dinañu jéem a contacter la famille Gassama. Di nuyu baax baax Mamadou Gassama bi nga xamante ni moom mooy frère am, mais également di enseignant, famille enseignant la. Kër googu jot naa fa dem, macha Allah. Alors mais nag xam nga nag enseignant nag, réputation am affaire dafa nekk lu am solo, bokkul benn cousin bi nga xamante ni galaa mën nga wax loolu nii xamul problème, mais enseignant dafay gérer carrière am en fait. Si tu dis que prix bi war ko am, donc vidéo bu virale, affaire gars yi kii ko mën na ko topp, ndax man dem naa ba gis ay njabootam ki ngay wax ni Ibrahima, gis naa ne ay xale yu jàngkat rek ñoom ñoo ko wër. Donc loolu yëpp nag bu delloo ko ci kaw moom, si il se sent vexé wala mu jàpp dañu koo diffamer, am na droit dem ci yoon. Abdou, ah, nangu nga loolu?
Non, c'est-à-dire que moi, ah, loolu ci début bi laa ko wax, dama ne.
Ouais, d'accord.
Su fekkee man dama gëm, man sax dama gëm ne. Man sax dama gëm ne procédure bi ñuy jaar pour def nit lauréat ci enseignement, c'est pas une procédure simple.
Waay, yombul waay.
Lu ne ci am.
Enquête de moralité da ciy am.
Non, même fi mu nekk.
Parcours la.
Mës am demande d'explication ci directeur am ak. Et c'est sévère.
Waay, d'accord.
Tànn bi ñu ko tànn, dañ ko tànn au niveau local, tànn au niveau départemental, au niveau régional, ba même national. Ce qui signifie que boo amee lu tuuti lu ko war a mën a yàqal sax ca biir fa mu nekk, parce que déjà fa mu nekk ay plus de 500 personnes dañ fay ne di compétir ak moom. Su fekkee am na lu tuuti lu gaa yi xam ci moom wala lu masoon a def rek, mais ñooñu bëgg a nekk comme moom, ñoo koy jëkk a sul.
D'accord, alors ñu dem voilà, ñu dem ci beneen point.
ci
Ma Abdou, est-ce que d'accord nga? Bon, c'est vrai que coow la xawoon na bëri foofu, dañ koy bëgg naa ñu boros ko rek par ñu pour njëkkanteeg temps bi. Adama moom, Adama Fall, jamono bi mi ngi ci cybercriminalité, ndax ay kàddu mu yëkkati woon ci Ngoné Saliou ak ki nga xamante ni moom mooy Ibrahima Salma Ibrahima Fall. Je pense que mi ngi ko waxoon ci Diaspora 221 mu Diaspora TV, am ay kàddu yu mu doon wax si ñoom, moo tax jamono bi mi ngi en audition. Naka nga gisee le cas de pour la énième fois, tout le temps moom day jaabante cybercriminalité, Adama Fall?
Gis nga, il faut ñu def attention.
Attention yi moom bari na.
Waaw, vraiment Abdou Khadre, loo ko laaj mu la il faut ñu def attention.
Non, non. Xam nga tax ma ne il faut def attention? Xam nga, su fekkee dañoo dem ba ñun ñuy discuter ci diw moo saaga diw, diw moo wax lii, diw moo nangam. Réew mi presque à 90 % des informations événementielles yooyu, scout yooyu, loolu lañ tudd ci communication scout. Ci lay nit ñi ne di tel tel di ni di wax ba li nga xam ne si c'est plus important wala mu gën a am njariñ, waxuñu ci. Loolu sax parce que ñoom Ngoné Saliou, ñoom Adama Fall, Adama Fall bu ma juumut, bon, jàng na, bon, moo ëpp niveau ñoom ñi may wax. Peut-être moo leen ëpp niveau. Non, moo leen ëpp niveau, xam naa, non, xam naa ñoom ñëpp laa non.
Mais bu dee déet déet, baal tuuma yi nag. Non, mais yaa ngi tuuma ñoom, yow nga xamal Ngoné Sall la nga xam.
Xam naa.
Yow Ngoné Sall loo xamal?
Man Ngoné Saliou laa njëkk xam yow.
Waaw, d'accord, mais Mais la nga xam si am njàngam?
Moom laa njëkk xam. Laa njëkk xam yow.
Non, mais la nga xam si am njàngam?
Ñoom laa njëkk.
Waaw, d'accord.
Waaw, kon su ma la waxee loolu ne Adama Fall.
Waaw. Waaw, moo leen gën a jàng.
Xam naa.
Fan nga ko teg?
Parce que Alquran karim moo leen gën a jàng.
Moo gën a jàng ñoom gën a
Ñaar ñii nga wax moo leen gën a jàng. Loolu moom ñeme naa ko waat fii ma ne.
Ah bon?
Parce que xam naa kenn ku nekk niveau boo yem foo toll. Dama ko xam, loolu xam naa ko, du lu loolu laa gën a xam leneen lu ma xamul.
Ah bon?
Xam naa ban niveau, déglu ma.
Foo ko teg, Abdou?
Gis nga Ouzin.
Nekkul ay tuuma rek.
Ouzin.
Nga def ni waaw.
Ouzin, nañu organiser waat affaire yi, xool ko. Boo ma naan nañ def attention, xam nga lu tax ma koy def? Yow mii tey ba nga ma dalee invité ba léegi di invité kii, am na wax yoo xam ne boo doon ko fi wax doonoo mën a ngoo invité. C'est-à-dire que c'est pas parce que ànd nañ ci benn affaire, c'est pas parce que da nga contre ab régime bu fi ne wërta tax nga wax lu la neex ci télé. C'est pas parce que tamit da nga ànd ak ab régime wërta teex tax tamit nga wax lu la neex. Foofu laay waxee. C'est-à-dire dama ne Adama Fall dama koy déglu.